أن لهم أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan, sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur ak ci seen sant ak ci seen jëmmu. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yàlla, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek liñ sosoon ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu yi, ànd ci ak rajo télévision bu Wal Fajri. Di sant mbokk yi topp tafsir bi ci biir réew mi ak ñi koy topp ci bitim réew, moo xam ña nekk Arabie Saoudi la, moo xam ña nekk Amérique la, moo xam ña nekk Italie, ña nekk Norvège, rawatina suñ mbokk yi nekk fii ci Afrique, ci diggante Guinée ak Côte d'Ivoire ak Gabon ba Gambie. Ñoom ñépp ñu ngi leen di sant te di leen di gërëm, di ñaan Yàlla mi amee yiw, Yàlla na Yàlla defal leen yiw te defal ñu ko. Ba tey rek ñu ngi topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi. Tafsir bi waaxu na jëm ba Tiwaawoon ci xadaratul malikiya. Góor ak Yàlla gu tedd googu, dundam lépp mu jox ko alquran, di Sayyidil Haaji Malik, tànn fa ci daaraay tayam yi benn ndong bu ñu tuddee Mouhamad Moustapha Fall, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéenee firi. Bismillah Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Mouhamed Moustapha Fall ci aayaat yu am solo yi ngi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee da nga man lii. Yàlla dëgg ci sax wàccee ko ci ñun ñii ñëpp, wàccee ko ci réew mi ak ci jullit ñi, xaasal ci suñu waajur wu tedd wa, jàmbaaru lislaam ja, Mawlaaya Sidi Muhammadul Amin Ñas. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ni lim doon jàng muy inna anzalna tawraata, sama borom dafa ciy leeral Tawreet ni mu nekkee téere bu ama am solo. Yàlla wàccee woon ko ci yonantu bu am solo muy Sayyiduna Muusa, waaye mu indil ko xeet wu ama am solo di banu Israil. Gannaaw si gi bi mu leen wanee gannaaw nag, lu bëree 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 bëri ñi yàqu ko, nangootuñoo tënku ci Tawreet. Texte yiñ ci fekk yëpp, lu leen arrangé wul rek ñi dindi ko, lu leen ca arrangé rek ñi bàyyi ko. Am solo googu Tawreet am solo ba yonantu yi nga xam ne dañoo dox diggante Seyduna Muusa ba ci Seyduna Isa, ñu ne mat nañ 1000 yonantu, ñooñ ñépp ci Tawreet lañ tënku woon, daan ci xattewoo. Seen boroomi xam-xam yépp ci Tawreet lañ tënku woon, daan ci xattewoo. Bu ko defee, ndax diggante bi dafa yàgg, mat na 1700 at ngir distance bi ni mu yàggee. Mi ngi mel ni li xew ci suñ jamono ji rek. Boroom xam-xam yi fi nekk nii yépp tey, alhamdulillahi, di kilifay diine, ñi ngi tënku ci sharia muhammadiya, di attewoo téere bi yonantu ba di alquran. Moo tax tamit boroom xam-xam yi dox diggante Muusa ba Isa ak seeni fóode ya ak yonantu ya fa dox, ñoom ñëpp tamit dañoo tënku woon ci téere boobu, waaye nekkutoon lu ñuy jël di ko wax yu xaat keneen beneen téere. Déedéet, benn téere bi rek lañ xamoon muy Tawreet. Téere boobu na la Yàlla wax si nii. Moo tax sama borom ne inna naka ñun Yàlla ansal naa wàccee nañ wàcceeg mbëmbëstal a tawreet a Tawreet, fiiha aji nekk la ci Tawreet huddan jëmmi njub buy biral leer ak atte yi, wa nuurun ak jëmmi leer buy biral mbiram tawxiid ak mbiram nubuwa. Looloo waral yaxkumu daana xattewoo bihaa ci Tawreet annabiyuuna yonantu yi. Yaxkumu daana xattee bihaa ci Tawreet annabiyuuna yonantu yi. Ñuñ daan xatte allazina man ñan ñooy yonantu ya? Mu ne allazina mooy gaaya nga xam ne aslamoo xommatul nañ Yàlla. Mi ngi ci nammu yonantu yi dox diggante Muusa ak Isa, amuñu téere, dañ leen a jël rek jox leen Tawreet ñi ci xattewoo.
Ñuñ daan xatte yow Yàlla? Mu ne lësina li lësina waral gaaya nga xam ne laam bi maanaa alaa. Ñu ngi daanañ ci xatte waral gaaya nga xam ne haadoo yahuutu nañ. Ci ñooñu lañ daan xatte woo. Ñu ne ko waaw, yonantu yi rek ñoo ci daan xatte. Mun a déedéet, wala wa rabbaaniyuna, borom xam-xam ya daanañ ci xatte woo ci Tawreet, wal axbaaru, fóode ya daanañ xatte woo ci Tawreet. Lu tax? Mu ne bi mastuxfisoo, ci sababu li nga xam ne dénkeef na leen ko, ci sababu li nga xam ne wattuloof na leen ko, min kitaabillaay, ci téere bi Yàlla bii di Tawreet. Wa kaanoo, nekkoon nañ, suhadaa, di way seede, alayhi, ci Tawreet, ne du dëggoo dëggu la. Kon nag falaa taxsaw, bu leen ragal annaasa, yahuud yi amuñ solo. Wax saw nii, ragal leen ma man Yàlla rek. Wala tastaroo, bu leen watee, bi aayaati, samay kaawteef, sama nan njëg, xalilan gu néew, te mooy hadiya yi ñu leen di jox. Ngeen bañ a yee ñi xeewu ci seen gannaaw, yëg ne bu ngeen leen xeeyee ñi xeewu ñi xeweeku. Yàlla ne wa man lam yaxkum, ku xattewut, bi ma anzalallaahu, ci wàccee na ko Yàlla ci Tawreet ci diggante Muusa ba Isa, fa ulaayika, yooye gaay, hum ñoom, alkaafira, ñooy xéefér ya de. Kon gis nga Tawreet ak garaat yu rëy yi ko Yàlla ràngal, te téere bi tamit mérito ko. Nekkut fa sax naan zu hudan, borom njub la, mais dafa jërane hudan. Téere bi ci bopp jëmmi njub la. Mi ngi mel ni nga ne saydun adlun, waxoo sax ne saydun zu adlin. Boo ne saydun adlun, mooy saydu ci boppam mooy jëmmi maandu. Maandu gi ngeen di wër, kii bu doon jëmm tey, kii jëmmam la, daf ko melokaanoo lépp. Yàlla te mu ne Tawreet waxul ne borom ak njub la, waaye dafa ne mooy jëmmi njub. Wax jooju moo gën a am balaaxa téeméeri yoon. Waaye hudan ak nuur am na différence. Hudan gi da cee namm téere la boo xam ne jëmmi njub la buy biral atte ya, lépp lu ci war ci wàllu atte ay nit buñ jotee, boo demee ci Tawreet fekk ko ca. Bu ne nuur nag, dafay leeral lépp lu jëm ci wàllu nubuwa, fi ngeen ko xeggale xeggut fa, bay jël yonentu Yàlla Isa naan doomu Yàlla la, Yàlla la, te fekk ab yonentu rekk la. Jël Usayru naan Yàlla la, wala yu kenn xamut. Yooyu yëpp boo demee ci Tawreet leeral na ko. Moo tax mu ne hudan wa nuur. Téere boobu tamit mu ne yaxkumu biha nabiyuna, yonentu yi dox diggante Muusa, Sayduna Muusa ba ci Isa yépp ci lañ doon xattewoo. Mat nañ 1000 yonentu. Waaye nag ñoo doon ñooy xam ne nag mooy moom la Yàlla wasafee ne alladina aslamu, ñooy ñi nga xam ne dañoo xommatul Yàlla, lu leen Yàlla sant rek bu ñu demee ñaga ca. Ñu daan xatte nag, mu ne lilladina haadu ala alladina la woon, laam bi maanaa ala, ci maanaam waxin wi. Laam bi maanaa ala mooy daanañ ci atte mbooleem ñi nga xam ne ay yahud lañ. Waaye tamit boroom xam-xam ya daanañ ci xatte woo, mooy rabbaani yu na ya, axbaar ya, fóodee daanañ ci xatte woo, ngir li nga xam ne dénkeef na leen ko ci téere bi. Ci téere bi mastuxfisoo ngay déggee mokk, maanaam fonkaayu màggaayu Alquran. Tawreet li muy màgg màgg, Yàlla da ko ba wakiiloon seen nit ña, ñoo ko doon wattul seen bopp. Nit nag lu mu wattu rek mu sànku. Moo tax léeg-léeg taxriif ya bëri ci léeg la ñuy def ci ay taxriif yu kenn xamut, lu leen ci arrangé wu rek ñu dindi ko. Waaye nag ñun suñ téere bii di Alquran, Yàlla warlul boppam ne maa koy wattu, ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisuuna. Kii kon ñoom di mastuxfisu la, waaye ñun nag inna nahnu nazzalna dhikra. Moo tax gis nga téere bii, lu nit rëy rëy kaala, lu nit bëri bëri daraja, loo bëri bëri mbooloo, boo ca yàqee rek, xale bu ndaw bu mësooru mën naa taxaw ne da nga yàq aaya ji, kenn mënu ci dara. Ndax loolu Yàllaa ko wattul boppam, kenn moomu ko. Wax naa la ko démb, imaam Asmaa yu moom li muy bëri bëri xam-xam, ba mu ca yàqee baat fu azizun hakim war a nekk, mu ne xafooru rahim, ku dul jullit sax moo ko corrigé. Ko xam arabi yu la, ne ko li nga wax ni jubut. Dagg loxob sàcc, ko xam yërmande du ko def. Dagg loxob sàcc, kuy jéggale du ko def. Fii du palaasam de. Ñun ñëpp d'accord nañ ne Yàlla borom yërmande la, borom jéggal la, waaye nag du ko jël di ko teg fii. Xoolal aaya ji, mu takkaraat, xoolaat ko, ne ko maa yàq aaya ji, mais azizun hakim la. Te ko wax sax du jullit. Maanaam kon nga xam ne Alquran kenn moomu ko, kenn moomu ko. Loo rëy rëy kaala, léeg-léeg nga gis ci télé bi nit taxaw wax, xale bu tuuti wax, yàq na de, li mu wax ni teguwut fenn. Bu ko defee loolu la Yàlla dogal. Moo tax dafa amoon ci jamono ku bind Tawreet, rafetal ko lool, mbind ma rafet, mu yokk wàññi, présenté ko waa Tawreet, ñi décoré ko. Mu bind Linjiil, yokku ca wàññi ca, mbind ma rafet, Mu présenté ko, ñu takkal ko garaat, jox ko alal. Mu bind alquran bind ma rafet, mu yokk ca wàññi ca, ñëw présenté ko jullit ñi, ñu ne dañ koy rey, kii dafa ñuy fontoo. Mu ne dama doon seet ñetti téere bi ci gën a wér rek, waaye ndeke daal neexut ba neexut, mais seen téere bi kenn du moom. Kon moom benn benn virgule boo ko ci wàññee rek mbaa nga yokk ko ci rek, foofa yoon dal ci sa kaw ca saasa, kenn mënu ci dara. Yonentu miñ ko njëkk a wàccee sax moo taxawoon ne wa maa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi, du ma ci yokk dara. Fekk gaa yaa ñëwoon ca waa Antakiya ne ko dañoo gis ci alquran daal, maanaam daal benn tomb rek lañ bëggoon nga jaayee ñu ko suñ safi gëléem yi yépp ci or. Ah, dañ faa gis benn baat boo xam ne baala gu nekk ci suuf, nga jógoon baa googu nga yóbbu ko ci kaw rek wutal ko morom. Li ko mooy kat dara taxul ñu koy def nag, dañoo bëgg a dàq siis rek ci suñ maam yi. Ndax comme suñ maam yi kat Yàlla ne dañoo siis ba Siise ci ñam, rawatina ñam wu ñor, ñu Siise ko ñaari nitu Yàlla di Muusa ak Xadir. Waaye ba alquran ne fa abaw an yu dayifuhumaa ci suratul kahfi, waaye dañoo bëggoon fa abaw ji nga defal ñu ko fa ataw rek, su ko defee li fi sa fi gëléem yépp ñu jox la ko. Yonent bi ne wa maa ubaddilu min tilqaa'i nafsi, bu ngeen boo kon ngeen yóbbu ko, lii man soxla ko ba kii Yàlla du ma ci soppi dara. Kon ay Yàlla yi nañ bàyyi borom xam-xam yi koy soppi ngir bëgg lu neex nit ñi. Am na ci ñoo xam ne tabaarakallaahu ñoo raw dawtiir, nu mbooloo ma mel rek ñu supp kànjal leen. Buñ gisee mbooloo mi ay autorité nekk ci, yaakaar ne mën nañoo joxe, ñu jël aaya yépp ye wàccoon ca yonantu ya sax bécc ko seen kaw ne yéen la doon yàllay wax lii. Yooyu tamit baaxut. Ku ko ci def ngir bëgg a tedd da ngay torox rek. Loolu doo ci jëlee dara, te bala ngaa dee ñëpp yërëm la. Ñu fi toppoon maanaam régime bu jug ñu ànd ak ñoom, jàppee ni seen bopp ay boroomi xam-xam lañ, koo ko gis te yërëm ko, koo ko gis rek yërëm ko. Waaye ña doyloo li fi maam yi bàyyi woon, doyloo daara ji, bët bu set da ngay gën a tedd, seen doom yi di gën di tedd rek. Waaye safaan ba ña ca ne woon tamit amuñ benn ak jeexital, ku ca dem tamit doo fi bàyyi ku la mën a remplacer. Kon nag loolu lépp dara jëru ko. Teraanga ji ñu Yàlla jox doy na, buñ doon wax sax ne xëpp na, mën nañ cee tedd, man suñu njaboot tedd ci ba yowmal qiyaam, ndeem yàquñ ko. Buñ ko yàqee nag dañuy torox te duñu xam dara. Kon nañ gëm loolu. Aaya ji ci tegu muy wa katabna alayhim fiha, Yàlla dafay wax ca Tawreet, waaye bépp atte bu walaabul ci Tawreet bu ñëwee te suñ téere bi follihut atte booba, dafay walaabul ci suñ sariya bi. Ndax dereeti banu Israël gën ta cher deretu xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon banu Israël bu Yàlla yoonalee ci ñoom ku rey bakkan rey leen ko, ku fuq bëtab jàmbur fuq leen bëtam, ku dagg ku njoof bakkanab jàmbur njoof leen bakkanam, ku dagg noppab jàmbur dagg leen noppam, ku buddi bëñab jàmbur buddi leen bëñam. Képp koo xam ne dafa jam nit te fi mu ko jam bu fayoo du dee, lu mel ni jam-jamam mbaq ni boobu bu waa ji fayoo rek nga dee, wala jam-jamab xar-xaram bu waa ji fayoo rek nim la jamee rek mën ngaa dee. Yooya yëpp benn bu ci nekk Yàlla dafa ca gàcc ab atte ca Tawreet di ñu ko nettalil fii ci téere bi. Waaye noonu mu valable woon ci Tawreet, noonu la valable tamit ci téere bi di alquran ci xeetu sayduna Muhammad. Bañ ko laajee Ibnu Abbas dafa ne dereti banu Israil mënta gën a cher suñuy deret. Comme nag ñoom Yàlla dafa ne woon ku jam te moo ko tay jam leen ko, ku dagg bëñab jàmbur, ku buddi bëñam jàmbur moo ko tay buddi leen bëñam, ku dagg loxob jàmbur moo ko tay dagg leen loxom ba, boo ko tayut nag dafay war a joxe diya. Loolu nag lay wax si nii. Moo tax kon gis nga Yàlla mënuñ ko xëpp yërmande ci jaam yi. Xatte Yàlla yi buñ ko bàyyee coow lay bëri rek ba ñuy dee duñ xam liñ bëgg. Coow lay bëri rek, waaye buñ xasoon jël xatte Yàlla yi ñépp noppalu, doo ca fekk mukk ku ñuy taqal ku set. Xatte téere bi Yàlla ku koy xatte woo doo taqal ku set, waaye tamit téere bi Yàlla ku koy xatte woo doo setal ku tilim, ndax lépp da koo wax ci lu leer naññi loo xam ne ku ci tënku rek am jàmm. Léegi nag bakkanangoo ku rey nit rey leen ko, loolu la Yàlla wax, ku rey nit fekk yaa ko tey. Suñ tafsir bi passé waxoon nañ ci lu yaatu, dañ koo war a rey, waaye du ñëpp nag. Boo reyee yéeféer kenn du la rey, boo reyee ab yahud wala nga rey ab nasaraan li gën a wér kenn du la rey, da ngay dem nga joxe diya. Boo reyee ku ñu moom kenn du la rey, dañuy seet xaymaam la muy jar Ci xaalis 2 millions, 4 millions, 5 millions, 15 millions, nga yëkkati ko jox ko sangam ba, waaye kenn du la rey. Waaye nag boo reyee koo xamee ne nii gor la, jullit la, koo mën a doon, dañ lay rey. Moo xam ki nga rey xale la te yow bi ko rey di kilifa gu mag, dañ lay rey. Bakkan yépp ñoo xem prix. Amut bakkanab man maa ngi juddu woon 1800, kii ne maa ngi juddu 1900, yéen a xem prix. Bakkan bakkan rek la, yépp la ñuy rey. Bakkanab góor ak bakkanab jigéen ñoo xem prix. Boo reyee bakkan, yow muy góor, ki nga rey di jigéen, dañ lay rey. Yow muy jigéen, boo reyee góor, dañ lay rey. Ci rey goo xam ne tay la. Moo tax mu ne wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi. Kon foofu ñoo xem, mag ak ndaw ak ñoo ci xem, sëriñ ak taalibeeg yépp ñoo ci xem. Bu ab sëriñ tey reyoon taalibeem ci sariya, dañuy rey sëriñ ba. Loolu la wax. Bakkanab sëriñ gën ta foor bakkanab taalibe. Ci li Yàlla jàngale yépp a xem. Su ko defee tamit mu ne ku fuq bëtab jàmbur, bët yi ñoo xem prix, amul bëtab ndeyjoor ak bëtab càmmooy, ñëpp boo ci fuq rek ñu fuq sa bët bi mu jeex. Ku dagg bakkanab jàmbur, donte sukk bakkan ba nga dagg, ñu dagg sa sukk bakkan rek mu jeex, nga dem mu dem. Ku dagg noppab jàmbur, fi nga ko daggee, ni nga ko daggee te yaa ko tey, dañuy dem ñu natt ko ni nga ko daggee, mu dagg sa nopp bi mu jeex. Ku buddi bañab jàmbur, bañ yëpp a xem prix, amul na yi ay déegéet leen ak yi ñoo nekk ci kanam, déedéet, yëpp a xem prix. Benn bañ boo buddi ci nit, bu fekkee dafa lay laaj dee, juróomi gëléem ngay joxe, ñoo yem, yëpp a xem prix, amul bi yi nekk ci biir ak yi nekk ci bitee ci am. Prix buñ lay laaj juróomi gëléem la. Su fekkee borom day fayu, day buddi sa bëñ bi rek mu jeex. Su ko defee jam-jam yi, 10 jam-jam ci sharia moo am, mais leeral yëpp xaju fi. Dafa ci am yoo xam ne nag bu dalee nit ki daal, dañuy wax nañ ko joxe dee rek, waaye kenn du ko wax mu fayu, ndax am na xeeti jam-jam yoo xam ne bu borom fayoo rek, donte ke la ko def moo ko tey, boo fayoo rek mu dee. Jam-jam ab xar-xaram, jam-jam ab biir, am na nu muy yeggee ci biir, waaye jox la paaka beneen, waaye fayul ci waa ji, ah, boo fayee mu xëpp de, day dee de. Kon dañuy seet jam-jam ba ñu natt ko ci xayma lu mu war a tolloog, nga jox ko borom, maanaam ngeen dem. Baaraam yëpp ñoo xem prix. Waxoon naa la ko, comme dagg jëmmi baaraam ba lañ dagg rek, moo xam baaraam ab loxo la, moo xam baaraam ab tànk la, yëpp ñoo xem prix. Baaraam bu ne 10 gëléem mooy diyaam boo ca mën a dagg rek. Buy pol yi ci mbooleem baaraam yi ba mu mooy baaraamam ndey bi, pol yëpp a xem prix. Mooy pol bu ne ñetti gëléem ak ñetteelu xaaj ba. Waaye buy baaraamam ndey bi nag moom ñaari pol rek la am. Moo tax boo dammee benn pol bi baa nga dagg ko, da nga ko dagg daal, maanaam juróomi gëléem ngay joxe. Bu ko defee nga daggaat beneen ba muy juróomi gëléem. Waaye buy nag ci baaraam yi moom ñoom ñëpp a xem noonu. Buy moo gën a tuuti, waaye bii xëpput ko prix. Ku ne xam na ni xinsar moo gën a tuuti, waaye nag taxut mu xëpp bee bële prix, dégg nga. Yu tànk yi tamit noona, bëñ yëpp tamit noona. Ñaareel nag, loo gis ci jëmmi doomu aadama mu nekk ñaari cër rek, boo ko xeñee benn ba te fekk tayoo ko, genn wàllu dee nga koy jox. Boo ko boolee xeñ ñaar yëpp te fekk tayoo ko, dee ju mat sëkk nga koy jox. Jëmmi doomu aadama ñaara nga ca muy tànk, ñaar la. Képp ku dagg ñaari tànki jàmbur ci sa oto bii, tayoo ko, fel ko ñaari tànk ya dagg, sariya day wax ne demal nga jox ko 100 gëléem mu jeex. Tayoo ko, boo ko tayoon nag moom, boo ko tayoon day fayu. Nga téye sa fetal gi di tiire mu rëcci, dagg ñaari loxoy nit ki, wala nga dóor jaasi mu dagg ñaari loxoom ya, ñaari loxo dee ju mat sëkk ngay joxe, ñaar la. Ñaari nopp tayoo ko, dee ju mat sëkk. Ñaari bët tayoo ko, dee ju mat sëkk. Ñaari tuñ tayoo ko, dee ju mat sëkk. Bakkan nag moom benn la, waaye boo ko daggee moom bakkan bi nii, ndax dafa mel ni ñaari pax la, su boobaa maanaam tamit dee ju mat sëkk ngay joxe. Waaw, loolu mooy sariya, mooy bu ñuy wax dee nag mooy tayoo ko, waaye bu fekkee da ngaa tay, borom day fayu. Moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne wa katabnaa, farataal nañ, alayhim, ci banu Israil, fiihaa, ci Tawreet. Luñ farataal mooy anna nafsa, naka bakkan, def na rey ko, bi nafsi, ci sababu rey bakkan. Wala ayna, bët, def na fuq ko, bil ayni, ci sababu fuqi bëtab jàmbur. Wala anfa, bakkan, def na njoof ko, bil anfi, ci sababu njoof bakkanab jàmbur. Wala usna, nopp, def na dog ko, bil usni, ci sababu dog noppab jàmbur. Wa sinna, bëñ, def na buddi ko, bi sinni, ci sababu Maanaam buddi bañab jàmbur. Wal juruuxa, jam-jam yi nekk na ci xisaasun fayu. Su fekkee borom bu fayoo du dee, mu fayu. Bu fekkee boo fayoo mu nar a dee nag, ñu lay seet xayma ja rek nga joxe diye ja. Am na ci jam-jam yoo xam ne nag ak gaañ yoo xam ne sariya waxu ca dara, dafay bàyyee mbir ma ak juge bi mu seet nam toll. Tey waa ji kat da nga koo dóor kurfañ rek, deram bi xaw a am lu ci kii, deret ji génn tuuti, wala nga jam ko tuuti ab puso, deret ja génn ak yooyu, wala nga gaañ ko gaañ boo xam ne garaawul. Boo demee ci juge bi lay wax ne na nga ko dàmp rek. Dàmp ga nag mën naa wax ne yóbbu ko hôpital, garab yuñ ko war a jëndal ordonnance yëpp nga jënd ko. Soo ko manee ba pare tamit, 10 fan a ngi nii liggéeyut, li mu waroon a joxe dépense ca këram, su boobaa ci lay certificat médical yi di ñëw. Su ko defee ñu ne la mu waroon a toog nga jël ko. Waaye léeg-léeg nag loolu lu ne nga ca gaa yaa ngi cee dugal lu ne. Daam koo xam ne sax gaañ ba tabarkàlla, mu dem seet médecin boo xam ne ragalut Yàlla, am fu mu jaar ak moom. Loolu mën naa yóbbu nit ba mu dugg kaso, mën naa yóbbu nit ba mu yàqal ko lu bari ci àddunaam. Su boobaa loola bàkkaar bu rëy a ca ci médecin bi nga xam ne moo nangu loola ak ñi nga xam ne ñoo ko ko sant ba àtte bu warutoon a gàccuwu ci kawam ak dal ci kawam, te loolu dara jaru ko. Nañ koy daw bu baax. Kon yooyu yëpp wax na ko ci. Yàlla bàyyiwut dara. Lu mu cay tofal nag mooy fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaaratun la. Mooy képp koo xam ne danga gaañ nit ki, tooñ ko, benn nga rey nit, wala nga buqi bëtab jàmbur, wala nga dagg ab noppam, wala nga dagg loxoom mbaa tànkam. Ñaara mën a am. Boo demee nga jébbale sa bopp ne maa ko def, dama bëgg yoon doxal atteem sama kaw. Jébbale googu nga jébbale sa bopp ne yaa ko def, buñ jëlee atteb Yàlla bi teg ko ci sa kaw rek, bàkkaar bi nga defoon waa jooja noona Yàlla dafa koy far. Waxuma nag bàkkaar ya jiitu woon yi nga tooñoon, yooyu waxuñ ko, waaye bàkkaar bi tax ñu teg la atte bi boobu moom set nga ca wecc. Moo tax loolu la imaamu Malik gëm ne dafa wax ne xuddoo di jawaabir la, dafay jàng booleem maanaam bàkkaar bi taxoon ñi lay teg loola. Loolu la gëm. Yaa jébbale sa bopp daal ne damaa dagg loxo jàmbur, ñëw leen dagg sama loxo, damaa rey nit, ñëw leen rey ma, ak yu mel noona. Buñ la tegee atte ba rek, bàkkaar ba wàcc na la. Waaye tamit mën nañ caa déggee fa man tasaddaqa bi, yow lañ gaañ nga mënoon a am droit fayu, maanaam nga ne jéggale naa. Su boobaa tamit jéggal nañ la yow sa bàkkaar yi. Ku bëgg Yàlla jéggal la, del jéggale. Ku dul jéggale kenn du ko jéggal. Waaw, Yàlla xëpp ñëpp kartan, xëpp ñëpp doole, kenn sax du jaayanteeg moom doole. Te gis nga liñ koy tooñ guddeeg bëccëg. Su ko defee nag, ku bëgg bu ëllëgee boo dajeeg sa borom mu jéggal la, del jéggal nit ñi. Yàgg nañ ko nettali fii, benn sëriñ bu mag am taalibe yu bari yu ko topp. Ndeysaanam ba mu demee ca ñaari taalibeem ya ko toppoon, mu jàngal leen bañ mokkal alquran, jàng xam-xam ba mu war leen a samp ñu nekk ay muqaddam yuy tasaare ci diine ji. Ñaari taalibe ya, kenn ka dénk moromam ma ne ko: suñ sëriñ bii de moo ñu dalal jàng, li nekk ci ñun ñëpp moo ko def ci ñun, waaye maa ngi lay dénk ne su ma dee bu ma jullee. Ah, xam nga nit ñu bari dañoo bëgg daraja, rawatina sëriñ yi. Am na ñoo xam dañ xëccoo ba xëccoo ku dee, te ba muy dund mënoo ca dara. Ah, lu ko defee tée maanaam sëñ ba maanaam taalibe ba dee rek, mu sol dara ju rëy ne sama taalibe dee tey maa koy jullee seeg yu kenn xamut. Ba mu ñëwee nag ba foo ne defar kii, waa ji ne ah, moom de waxoon na ne nag wax dëgg daal bu ko jullee. Sëñ ba nag ku maandu la, mu arriéraat, keneen jullee ko ba ñu ñibbi. Mu xoo waaje nag ne ko: waaw yow, sa waa ji fi ma jaar ak moom yàgg moom, lan moo tax mu ne bu ma ko jullee? Mu ne du dara, dafa wax ne gis nga ne gis na ne ku baax nga, ku bari xam-xam nga, waaye diirëb lim nekk ci yow musul nit musul laa tooñ, ñaan la njekk nga jéggal ko. Te mu yëg ne julleeg niiw du dara lu dul ñaan njekk rek, te ku dul maye njekk boo ñaanee Yàlla njekk du la may. Lii rek a tax moom mu ne bu ko jullee. Xam nga boobu kon keroog boobu taalibe dee na di joxe leçon, jox ko sëriñam, jox ko tamit ñeneen ñu bari ñuy dund, joxaale nañ ko ñun ñu koy wax sax, joxaale na ko mbooleem koo xam ne yaa ngi may déglu. Kon ku dul jéggale Yàlla du la jéggal, ku dul yërëme Yàlla du la yërëm. Yonentoo gën a mag ñëpp lu mu wax: irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaa yi.
Kon yéen jëkkër yi, dee leen jéggal seen jabar yi, jigéen matut. Yéen waajur yi, dee leen jéggal seen doom yi. Yéen kilifa yi, dee leen jéggal seen surga yi. Yéen ñi Yàlla may doole, pouvoir bu mu leen mën a jox te dafa leen koo xabal rek, te xabal gu métti la, xabal goo xam ne xam nañ kañ nga koy delloo. Loolu jarul tiitaru. Pouvoir bu ñu la jox, xam nañ la kañ ngay delloo po maanaam liñ la xabal. Loolu kon jëru ko. Xam na ki ñoo xam ne sax duñ ko xam, dañuy toog ca marché ba wala ñu tukki, ñu jékki-jékki pouvoir ba ñu leen xabaloon ñu nangu ko. Ñaa yow foo ko déggee? Mu ne ki suruna yi rek laa ko lii rek, maa ngi ñëpp a ci am. Kon boobaa nag kon jëru ko. Seydi Mouhamadul Amin Hakim la, dañoo toog mu ne ma mbubb yi ñett rek lañ, ñetti mbubb rek a fi ne. Mbubb mi nga xam ne da nga koo bokkaate, ak mbubb mi nga xam ne yaa ko moom, ak mbubb miñ la xabal. Mu ne mbubb mi nga xam ne da nga koo bokkaate mooy mbubb mi nga xam ne da nga koo bokk ak sa famille, sa ñoo caa dogu lu dul famille baay toog waxtaan ne lii nii lañ koy defee. Loo ca dogu bu famille ba jógee mën nañ koo dindi. Mu ne kon nag suñ famille yi yëpp, kenn ku ci nekk pouvoir boo ca mën a xam mbubbam bokkaate la. Su boobaa nag def ca nànk baax na. Mu ne ma ñaareel mbubb mi nga xam dañ la ko xabal, mu ne pouvoir bu nit mën a xam fa mu gën a kawee ba ci fi mu gën a suufee, dara gi ca waay takk rek mbubb muñ la xabal la. Mu ne xam na ki ñoo xam ne nag mbubb mooma dañ leen koo xabal 5 at, am na ñoo xam ne 4 at, am na ñoo xam ne 10 at, am na ñoo xam ne dañ leen ko xabal rek waaye waxuñ leen dara. Léeg-léeg ndeysaanam mën ngaa toog ca marché ba sax ñu jékki-jékki summi sa mbubb ma. Mu ne mbubb muñ la xabal nag xam diir bi nga koy war a delloo, wala maanaam dañ laa nëbb ne la jëlaaleel waaye waxuñ la kañ la koy delloo. Mu ne moom mbubb jëlu tiitaro. Mu ne kon mel mbubb rek a fi sës, mooy mbubb moo xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp, fàggul ko sa bopp, muy teraanga joo xam ne yaa ko moomal sa bopp, Yàlla dénk la ko. Mu ne loolu rek bu doon tiitaru am jaadu boobu rek ko jar, loolu sax jarul tiitaru. Mu ne kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Su ko defee nag mu ne kon képp kuñ tooñ nga am kartan ci mën a fayu, nga ne jéggal naa ki ma tooñ, dagg na sama loxo bii waaye laajuma la dee, laajuma may dog sa loxo, Yàllaa ko dogal, nangu naa ko. Mu ne kon tamit yow moomu sa bàkkaar Yàlla jéggal na la ko. Yaa fuq sama bët, mën naa fayu wala ma laaj la diye, ma ne banaata Yàlla tax. Sénégal fii xam na ñu baax ñu mën a bale, waaye fii Sénégal xam na fi ñu soxor ñu mën a toppante. Waaw, foo dem rek am na ca, waaye fii xam na fi ñu baax. Suñu réew mi xam na fi ñu baax ñoo xam ne tabaarakallaahu ku leen gën a baax Yàlla rek ko xam. Su ko defee nag moom lay wax si nii, moo tax mu ne fa man tasaddaqa, képp koo xam ne jébbal na, mooy jébbal na boppam bihi ci fayu, fa huwa moom fayu googu kafaaratun kafaara lay doon lahoo ñeel ko. Fa man tasaddaqa, képp koo xam ne bale na bihi ci fayu, fa huwa moom bale googu kafaaratun kafaara lay doon lahoo ñeel ko. Man na ñaar yépp. Wa man lam yaxkum, képp koo xam ne xatihut bi ma ansala xacce na ko Yàlla, fu laay ko yooye gaay hum ñoom azzalimuna ñooma di way tooñ ña. Gis nga Yàlla ni mu bëggee bale, xam nga baat bi mu jël tasaddaqa, saraxe, saraxe baatam maanaam sadaqa la jël, maanaam utiliser ko ci wax ji ngir mu wane bale ni mu xamee doole, mu jël ko tuddee ko saraxe. Dafa mel ni maanaam loo jël nga saraxe ko muy sa àq. Waaye sama àq la, dinaa toppanteeg moom ba mu sës. Tey ma wan ko sama diisaayu loxo, tey ma xam ne doo moromam. Xutkati dépense yi, naafeq yi, te ko defee wër la di la jay rek. Bu ko defee yow tamit nga topp loola, bis dana jot da nga ko réccu de, maa la ko wax de. Léegi nag bàyyi na loola. Yonantu yi nga xam ne dafa leen a tofal ci gannaaw Sayduna Isa, ñi ci diggante gannaaw kon yonantu Yàlla Muusa ñiy xàtte woo Tawreet ba yonantu Yàlla Isa ñëw yëkkati Linjiil jox ko ko, waaye tamit mu am Tawreet en même temps. Li yonantu Yàlla Isa moomu ni mu dëggalee Tawreet bi ko jiitu woon, su ko defee tamit loolu lay wax si nii, moom yonantu Yàlla Isa ni mu dëggalee Tawreet ak biñ ko joxee Linjiil tamit mu nekk jëmmi njub, nekk jëmmi leer. Tawreet Linjiil boobu tamit ni mu dëggalee Tawreet, ndax dëgg yëpp benn lañ. Dëgg joo gis dëgg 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 daaw, wallaahi fu mu fekk dëgg ren rek dëggal ko. Dëgg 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 maanaam dëgg l'an 2020 fu mu fekk l'an 2021 dëggal ko ba yowmal qiyaam. Waaye kàcci 2017 maanaam fu mu fekk tamit kàcci 2020 mbaa 2021 tamit kàccal ko. Maanaam lu bon lépp a niroo, lu ca jug rek moromam lay seeti. Moo tax kàccikat yi duñ dañ di weeru mukk. Léeg-léeg nit wax wax joo xam ne fen yi kese tegut ko fen.
Taxaw ren mu waxaat wax joo xam ne dafa wuuteeg ji mu waxoon, ngi tegal ko ñaari wax yépp, mu xulli bët ya, njabootam yi rus. Moo tax war nañoo bàyyi xel, boo demee ba xamatuloo gàcce, war ngaa bàyyi xel sa njaboot, war ngaa bàyyi xel say sët ñi lay war a wax maam, war ngaa bàyyi xel ñiy wax ñi lay wax baay. Ndax dara gënta métti koo xamee ne ni Yàlla nattoo la ko muy sa kilifa, bu ko matee mooy sa kilifa, bu ko matut mooy sa kilifa, mu mat ko rek mooy sa noflaay. Bu ko matul yow coono dikkal na la. Kenn mënta teree sa baay di sa kilifa, kenn mënta teree sa nijaay mii di sa kilifa. Su boobaa nag bu ko matee am nga noflaay, bu ko matut coono dikkal na la boo xam ne kenn mënu ko teqaleeg yow. Te nag ñi feeñ na wane na dañoo matul kilifa dafa bëri, te ñoom ñëpp topp rek tabaarakallaahu média yi rek di wax rek ba ñu mujj tegal la say wax yoo xam ne ñoom ñaar nekkuñu benn. Loolu baaxut. Sëñ Abdou Lahad daana ko wax, gor piir dafa war a fexe waxi daawam niroog waxi renam. Gor piir dafa war a fexe tamit waxi daawam jëfi renam mën koo dëggal. Waaye yooyu yëpp bu ci dàqu rek gor neexatu fa. Gor bari na mais gore moo jafe. Moo tax mu ne waqafay naa tofal nañ ala athaarihim ci jeexitalu yonantu yooya ci diggante Muusa ba ci Isa, tofal nañ ca bi Isa. Maanaam dafa bëgg wax li ko doree Muusa la fa dox ci ay yonantu, waxoon naa la mën na junne lañ ca tofal. Kuñ tofal bi Isa, Isa lañ tofal ci jeexitalu yonantu ya dox diggante Muusa ba Isa. La fa nekkoon mooy waqafay naa tofal nañ bi Isa ci Isa ala athaarihim seen jeexital ya. Kuy Isa mooy ibna Maryama, moom kenn rek mooy yonantu bi ñuy dàkkantalee ci yaayam. Alquran li muy rëy rëy génn jigéen la tudd muy yaayu Isa. Tudd na ko ngir dàq tuuma gi nit ñi tuumaal ne Maryama soxnaay Yàlla la, Isa doomi Yàlla la. Kilifa gu mat kilifa dëgg du def fu muy dem ànd ak jabaram. Jabara nit ku mat kilifa du ko nangu, da koy rus. Te tamit nit ku mat kilifa dëgg dana rus, maanaam fu mu toll di tudd jabaram. Kilifa goo dégg tudd jabaram bari ci làmmiñam rek kilifa. Kilifa goo gis foo ne ko foo ko gisee gis jabaram ca gannaawam wala ñi dend rek, kilifaam nga manqué na. Loola Yàlla dàq nag liñ ne ko Mariama sa soxna la, mu ne bu doon sama soxna du ma ko tudd. Moom kenn dong laa tudd ci, moom kenn rek laa tudd ci jigéen ñi. Ah, te li Alquran di bëri benn jigéen a ci ne, moom kenn mu tuddee ko saar suratu Mariama. Kon gis nga Yàlla ñu jàngal de, kilifa dafay nëbbu njabootam. Bu ko defee moom nag feeñ. Mën naa dem ba nekk mag, ba nekk kilifa goo xam ne dem na ba war a génn àdduna sax, ñu ne ñun de ah mooy ku doon soxnaam moom gis ko bàyyi na fi doom. Ndeke nag bu doom ja ñëwee toog rek ñu xam ne fees na place ab baayam. Waaye foo jug ne sama doom a ngi nii, bëggu koo feeñal. Foo jëm ne sama soxnaa ngi nii, loolu lépp manqué kilifa dong la Yàlla wan ne moom lay jàngale. Moo tax moom kenn la Yàlla tudd. Moo tax mu ne waqafay naa tofal nañ ala athaarihim ci jeexitalu yonantu ya bi Isa ibna Maryama musaddiqan mbir mu muy aji dëggal moom Isa lima bayna yadayhi ñeexal la ko jiitu woon mina Tawreet ci Tawreet. Wa aataynaahu jox nañ ko injiile injiil fii aji nekk la ci linjiil hudan jëmi njub buy biral xatta yi wa nuurun ak jëmi leer buy biral tawxiid ak mbiram nubuwa. Musaddiqan muy aji dëggal moom linjiil lima bayna yadayhi ñeel la ko jiitu woon mina Tawreet ci Tawreet wa hudan muy jëmmi njub wa maw'izatan mu nekk ak waare lil muttaqina ñeel way ragal Yàlla ñi de. Wali yaxkuma na xatte ahlu linjiil waa linjiil bi ma anzala ci wàcce na ko Yàlla fii ca moom. Wa man lam yaxkum ko xattewut bi ma anzala ci wàcce na ko Yàlla fa ulaa'ika yooyu gaay hum ñoom alfaasiqoon ñooma di way gën topp ña de. Kon gis nga Yàlla dafa bëgg ñuy xatte woo ay téeréem. Ku xatte woo téeréem Yàlla bi xam jàmm, doo taqal mukk ku taqut, doo setal mukk tamit ku taq. Texte yëpp bañ cay xatte woo Yàlla da koy wutal firnde yu leer yu kenn mënta màbbu. Ba mu ne sàcc, wax naa la ko bala ñoo dagg sa loxo bi yow sàcckat bi, waxoon naa la suróor ya démb. Dafay fekk tamit nga taxaw ne maa sàcc, saxal ko sa làmmiñ. Bu fekkee saxal gi amut ñaari seede seede ko, loolu ku ca man dara, loolu leer na naññi. Moo tax dañuy wax ne al iqraaru mooy sayidul adilla, saxal mbooleem tegtal yi moo ci gën a wér. Maa def, maa def kay moom jeex na. Naka noonu tamit balañ laa mën a caw 80 yar, taxawal ne maa ko xas, dàq ko ci gañoog baayam, wala ñi seede ko. Bu ko seedee ñi door laa def, ñi door laa caw 80 yar. Balañ laa sañ a dóor ci sàngara, taxawal ne maa naan, wala Ñaara nit seede ko wala màndarga muy tekki ne kii naan na, ku ko gis xam ko. Ca màndi ga ku ko gis xam ko, tabaarakallaahu ca xeeñ nga même boo màndi woon nii sax kenn du la dóoragum, fokk ñu fóon sa gémmañ ngi ndax xet ak sàngara la. Ndax nit mën naa lekk lu dagan wala mu naan lu dagan lu ba mu ëpp mu mujj màndil ko. Moo gis nga lislaam du jël benn tuuma. Balañ ne tamit moo njaalo yaa njaalo moo ca gën a nag jafe. Dafay fekk nga taxaw saxal ne maa ko def, taxaw ne maa njaalo. Su fekkee sangewu nga nañ la rey, su fekkee sangewuloo nañ la dóor 100 yar, su fekkee saxaluloo ko nag sharia dafa ne ñeenti nit ñoo xam ne kenn xooxut sa morom ne kaay xool ñoo ko gisandoor. Ah, bu ko defee nag gis nga sax du ne dama leen a gis ci tëju ci néeg doyut, dama leen a gis maanaam ñi ngi sàngu doyut, waaye dama leen a gis seen ñaari awra ya booloo, ñeent ñëpp gisee ko ndoor waxee ko noona. Bu ñett ña ne man ñun ñoo ko gis, kenn ka ne waxuñ dëgg li ngeen gis man dañoo ne fekk ñu sàngu rek, ñett ñëpp la ñuy caw kenn ku nekk 80 yar. Kon gis nga lislaam balaa jël atte di ko teg ci sa kaw dana ko càmbar ba mu leer naññ. Moo tax diine la joo xam ne bu ko ñëpp xatte woon rek ñëpp xam jàmm. Waaye bi ñu fi bàyyee fii naan xattee lislaam yi ponkal yu wër garab rek la. Ko bu ko defee ponkal yu wër garab nag boo ñëwee doo xam ku njëkk a tàmbali, sonn rek, soo daw ba bëgg a dee rek ñuy wër garab ko mën a wax ne kee njëkkee woon. Noonu rek lay mel. Ndax xatte bu mën a doon nit a ko fi tëral dafay juum, mën naa am ba mu koy tëral sax ndax ànd naa xelam, waaye Yàlla mi nga xam ne moo xamal liy dundal li nit ki teg àdduna bi teg taxi yi, kooku bu njëleen xatteem rek noppalu, kenn du sonn. Su ko defee nag moo tax Yàlla ne waa Linjiil nañu xattewoo ci Linjiil, waaye bañ ko folleegut. Waa Tawreet dañu xattewoo ci Tawreet, bañ ko folleegut. Bi Alquran ñëwee nag folli na yooya yëpp, kenn sañta atte xooti fii bay àdduna bi tukki, ba Alquran wàcce bay àdduna bi tukki ci benn téere bu dul Alquran. Yi ci des yëpp texte lañu yoo xam ne maanaam dafa varié. Loolu nag comme mooy am ci réew yi, réew moo dem tey am nañ ay constitution yoo xam ne maanaam yiñ tëraloon buñ demee 5 at wala 10 at ñu soppiwaat ko, yooya kenn du ko doxalati. Su ko defee comme nag loolu mooy am ci réew yi. Waaye Alquran ñëw moom di benn dustuur boo xam ne àdduna bi yépp mu làmbu leen, waxuma réew ak réew, ndax réew moo dem fu mu ne nii seen dustuur ba bokkut ak bu seen morom ba. Te Alquran nag ñoom di ñëw téere boo xam ne dafa ëmb ñëpp ci àtte, loolu xam nga Yàlla rek ko man. Te tamit ñaareel ba du xew yi mukk, ñu ngi ci 1442, te tey la gën a xew. Foo maanaam ndax te gis yi des ñëpp seen dustuur yi 5 at 4 at ñu soppi ko ne lii mënut a doxatul, dëppoowut ak dund gi, mu ñëw téere boo xam ne dafa làmboo dund gi ba bay àdduna bi tukki. Kon tey ñoo jël boobu te noppalu. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wali yaxkuma na xàtte ahlul injil waa linjiil te bañ ko folleegut, bi ma ansala ci nag wàcce na ko laahu Yàlla fii ca moom. Wa man lam yaxkum ko xàttewut bi ma ansala ci wàcc na ko Yàlla fu laay ko yooy gaay hum ñoom alfaasiquuna ñoo ma di way génn topp. Kon gis nga ko aayaat yi ñu jàng fekk nañ ci zalimuuna, wa man lam yaxkum bi ma anzala laa fa ulaayika humu zalimuuna. Fekk nañ ca kaafiruuna, wa man lam yaxkum bi ma anzala laa fa ulaayika humul kaafiruuna. Bu mujj bi nag moo nekk ne wa man lam yaxkum bi ma anzala laa fa ulaayika humul faasiquuna. Boo demee Ibnu Abbas dafa ne faasiquuna ak kaafiruuna ak zalimuuna ak ñett yëpp xéefiir rekk ñoo ko moom, mun a jullit ñi moomuñ ko. Waaye leneen ci borom xam-xam yi, rawatina ku mel ni imaamu Shafii yu, moom dafa ne boo jëlee zaalimuuna gi jullit yee ko moom. Képp ku ne jullit laa doo taw xatte woo ci alquran, jullit buy tooñ Yàlla nga. Mu ne boo jëlee faasiquuna, maanaam boo jëlee maanaam kaafiruuna, yahud yi ñoo ko moom, moom lañ njëkkee woon. Yahud yi bu ñu fi baxee Tawreet bañ koo xatte woo ay maanaam xéeféer lañ. Waaye faasiquuna nag ahlul injil la mujj a tudd nii, wala yaxkum ahlul injil. Moo tax ñoom tamit waa linjiil di nasaraan yi bu ñu xàtteewut linjiil su boobaa faasiquuna lañ. Wax jooju nag wax ju wér a wér la, wax ju déggin tamit wu rafet a rafet a rafet la. Xam naa loolu lay wax si muy faasiquuna. Yàlla ne wa anzalnaa wàccee nañ ilayka jëm ci yow yonantu bi alkitaaba téere bi Muy alquran bil xaq ci dëgg, musaddiqan mbir muy aji dëggal li maa bayna yadayhi ñeel la ko jiitu woon minal kitaabi. Kitaab bi maanaa kutub la ko jiitu woon ci ay téere di 103. Alquran dafa ñëw ngir dëggal leen. Wa muhayminan muy aji seede alayhi ca téere yooya. Kitaab bi mu wax moo tax mu maanaam defut alayha, waaye kitaab bi maanaa kutub. Su fekkoon ne kutub la wax kon alayha lay wax, waaye kitaab ji mu wax nag moo tax mu ne wa muhayminan alayhi, waaye alayhi nag maanaam mi ngi amee maam mi ngi xamee maanaam alayha. Faxkum na nga xatte baynahum seen diggante bi ma anzalallaahu ci nga wàcce na ko Yàlla, wala tabi bul topp ahwaahum seen bànneex ya amma jaaka wa soo xam dikkal mi la xaq ci dëgg. Soo ko defee rek du baax. Kon nañ teg foofu aaya ji, xam naa leeral ko bu ñëwaatee dañu commencé wa anzalnaa ilaykal kitaab pour mu gën a leer. Waaye nag suba ci waxtu wi lay doon ci kartanal Yàlla. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci defal ñu tawfiq, yal na Yàlla yóbbu ñu ci defal ñu taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
LPD, Librairie Papeterie Daradji, TQG, Touba Quincaillerie Générale, C3S, Compagnie Serigne Seck Sénégal,
La Clé meew bi gën ci meew yi,
Total Home Choice Sénégal, Transvie, Bisco, seen couche lingette ak mouchoir Sleepy
ñoo leen doon may seen émission Tafsir Alxuraan.
La librairie papeterie Daradji, votre fournisseur de matériel informatique de bonne qualité, vient vous étaler sa large gamme de produits informatiques. Tout ce dont vous avez besoin est sur place. Encre de qualité, jet d'encre et laser de marque HP, Canon et Lexmark. Gamme de batteries blindées et durables de marque Energizer. La gamme de matériel informatique Logitech, casque, souris, ordinateur et clavier. Nous avons aussi des scanners, machines ordinateurs fixes, portables, switch, imprimante, photocopieur, disque dur, machine plastification. Pour toute information, appelez-nous au 33 823 41 30 ou consultez notre site web www.lpdsénégal.com. Pour rappel, nous sommes aussi à Kaolack, Thiès, Médina, Parcelles Assainies, Sandaga, Parterre, Colobane. Librairie Papeterie Daradji, c'est la satisfaction garantie.
Bàyyoo leen benn ndongo daara jagleel ko gàddu gu mat sëkk ci dayop 1800 dërëm ci suñu koppar. Transvie di lëkkaleep ñi ñu jagleel pàcc yi lu ëpp 800 prestataire ñoo ci yëngu biir Sénégal. Gépp daara gu nekk ab docteur dina fa ñëw nemmeeku ji ndongo yi lu mu néew néew benn yoon ci at mi.
Ànd naa ci bi doxalin, dinaa parrainer ay ndongo daara.
Ndaw yi nañ leen woy di leen jàppale. Su ngeen bëggee jokkoo ak ñun, dem leen ci Facebook, Twitter, Instagram wala ngeen wooñu ci 33 824 33 44 wala ci 78 605 71 71 wala rek ngeen dem ci suñu site bi www.transvie.sn.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man la Mister TQG. Su nawet bi jubsee, xel yépp dem ci terrasse bi set. Tey nag dinaa tontu ci benn laaj: ana lan moo mën a aar seen tabax ci ndoxu taw bi? Déedéet, duma leen tontu, dem leen koy won, topp leen. Damay tàmbale jël sama bac en bois def ci trou yu bari comme ni ngeen ko gisee. Su ma paree, dama ci sotti ndox ngir ngeen gis nu muy senne. Li ci topp mooy jël sama Coloflex di peinture d'étanchéité bu Colorado, diw ko ci biir bac bi ba mu fat. Su ko defee, ndox mi du am fu muy jaar bay senn. Ma xaar tuuti, bàyyi peinture Coloflex bi jàpp bu baax, maanaam ba mu wow ci diiru 6 ba 8 heures de temps. Léegi dañuy dellu sotti waat ci ndox bu bari, xool lum ñuy jox. Ñoo ko gisandoo, bi la yoon sennul, bant bi sax tooyul. Mbokk yi, lii du luxus, du ay naxe. Nii la Coloflex bu Colorado di def ci seeni terrasse. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ak seen peinture Coloflex dara dootul senn. Moo baax ci seen terrasse, ci diggante ñaari bâtiment, teg ci dafay aar seen tabax.
Coloflex, peinture d'étanchéité et de protection pour vos façades, terrasses et tuiles. Disponible chez TQG, Touba Quincaillerie Générale. TQG, Cité Keur Damel Extension, rond-point 26, Parcelles Assainies. Représentant exclusif de la marque Colorado. Disponible partout au Sénégal. Téléphone 33 879 28 28.
Sama meew la.
Moo gën si man, sama meew la clé, la clé moo gën si yow, moo gën si meew. Am na vitamine ak calcium te day joxe cawarte. Jëlal sa yëf la, jëlal sa yëf la, di nga am doole. Sama meew la clé, la clé moo gën ci meew yi. La clé Sabane, la clé Sabane moo gën ci meew yi, moo gën ci meew yi. La clé Sabane, la clé moo gën ci meew yi.
Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indi na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. Jaaxle jeex na, lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée.